Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Ña xañ sax Ousmane Sonko démb, ñi ngi leen doon feetal. Ña xañ Ousmane Sonko pour mu dem ci élection yi, ñu ko doon benn benn la di ko di def yëfu golo. Déjà ñoom sax ña nga newoon ci feet ya démb ña nga Moussa Fall nga leen doon gradé pour avoir accompli le sale boulot. Voilà, ca Ndeela ak nii, ca Ndeela nag waa Jurbel la. Moom Moussa Fall bokkuñu fu ñu dëkk de. Moussa Fall waa Thiès la. Moussa Fall waa Thiès la. Moussa Fall ma nga ca àll Thiès ba. Ca Ndeela waa Jurbel la. Mi ngi nii, ma ngi koy primé, ma ngi koy gradé ci li mu def, li mu éliminé Ousmane Sonko. Mi ngi koy gradé nii, di ko yokki galon. Voilà, donc pour wane ko liggéey ba nga liggéey mat na sëkk, rafet na, nii lañ ko bëggee woon. Voilà, mi ngi nii, ca Ndeelaa ngi nii, ca Ndeelaa ngi nii. Moussa Fall doon ko joxi galon. Xoolal, takkal na ko galon bi. Service rendu, éliminé nga suñu bête noire bi, éliminé nga suñu ennemi bi, éliminé nga kii xeex suñu système bi. Mi ngi nii, Moussa Fall dóor na ko galon, takkal na ko galon ba mu rafet. Voilà, pour service rendu. Mi ngi nii di ko takkal galon. Kii du Moussa Fall, mi ngi nii di ko takkal galon de pour service rendu. Mi ngi nii, Thiendella Fall, Tanor Thiendella Fall. Ñooñu waa Jurbel lañ. Am na ay maam yu nekk ca Saalum, waaye origine Jurbel lañ. Moussa Fall origine Thiès la. Moom mooy kii yaayam doon jaay ay fële, waay dëkk bi boo duggee Thiès ci àll ba noonu. Yaayam doon jaay ay konkorong. Yaayam gaañu na, doon jaay ay konkorong. Yàlla ko Yàlla yërëm. Ngaay Mexe, voilà. Moussa Fall ñoom Ngaay Mexe la, bokkul ak ki nga xam ne Jurbel la, bokkuñu dëkk. Waaye gis ngeen Moussa Fall ma ngay primé def ko tu sale boulot bi di Thiendella. Waaw, Thiendella ngi nii ñuy primé Moussa Fall ak ay salte. Moussa Fall ak ay salte. Non, paa bi ñàkk jomo nga nii. Te Moussa Fall mi ngi ak 63 ans. Moom ak ñoom cil ma xam mbakool, ñoom ñoo bokk. Ñoom cil, xam ngeen cil ma xam mbakool, borom yaay ca baaru xurwa. Yéen a ngi fàttali ko baaru xurwa, cil ma xam mbakool ca xurwa. Ñooñu ñoo liggéey affaire ba. Nit Cees yee ko liggéey de. Ñoom Moussa Fall Ngaay Mexe, voilà, ñoom borom yaayu baar xurwa ñoo liggéey lu bare bare bare. Waaw, Thiendella waa Jurbel la. Ñu nga noonu di leen primé, di leen di takkal galon. Ndax lan? Lu Thiendella def? Lan moo tax bërki de Moussa Fall di ko takkali galon? Léegi wax la ma lu Thiendella liggéey. Lan la Thiendella liggéey? Dama ko kenn wax lan la Thiendella liggéey. Antoine waa Jurbel la ca àll ba. Lan la Thiendella liggéey la les gars ba mérité Moussa Fall di ko takkali galon? Lan la liggéey? Wax leen ma ko. Kenn munu ma wax lan la Thiendella liggéey. Lu mu liggéey mooy lu salte li mu def Ousmane Sonko, lu salte kese. Loolu lañ ko santoon, loolu la fa toog. Chaque jour mu wax ku gars yi balaa ngeen di dem, ma leen hey hey, kii dafa am lu ñu ko fa toogloo de. Thiendella toogin gu mu fa toog, Macky Sall di ko fay, du woon dara lu dul éliminer ma Ousmane Sonko. Mu toog, gars yi indi nañ avocat, mu ne duma ko, dama ko éliminer, génne naa ko ci fichier bi. Gars yi dem indi huissier, constaté. C'est que man bu ma toogee Sénégal nag dégg tur yooyu, damay kontaan, dama naan cey sa waay, xar kenn du ko jox yàpp. Xar kenn du nu mu xiif xiif, kenn du ko jox yàpp. Xar du lekk yàpp. Bu ñu toogee Sénégal na non, yóbbu naa huissier mu constaté mu kii. Sa waay, ci gouvernement Macky Sall nga fekk ay xar nga ne da nga leen di sexal yàpp, duñ ko lekk, duñ ko lekk. Thiendella liggéeyam moo ne woon lan? Éliminer Ousmane Sonko. Ba mu ko defee ba pare, gradé nañ ko.
Kii nga xam ne moom mooy, comment dirais-je, Badio Camara, liggéeyam mooy éliminer Ousmane Sonko. Loolu kese la, gars yi, loolu mooy seen, loolu lañ leen sant, def nañ ko. Loolu rek lañ leen sant, def nañ ko. Ñoom ñëpp ñoo ñu dóori galon kese, ñu après ñu avancé, parce que ñoom Ousmane Sonko kese la bëggoon éliminer. Léegi nag ñun ñëpp xam nañ ni li ñu ñuy woo duñ ci mës a am ndam, mooy dem ay justice, ay wut ay kii, ay constaté, ay huissier, yooyu da ngay yàq sa xaalis, da ngay yàq sa xaalis rek. Huissier bu la ko mayul, boo ko fayee yaa ngi yàq sa xaalis. Avocat yi daw di tukut tukut tukut, yaa ngi yàq sa xaalis. Buñ la ko mayul, boo leen fayee da nga yàq sa xaalis. Parce que ña ñu jàmmaar lool la, ñi ñu jàkkaarloo ay nit yu dëkkër bopp, wow le taxaw ne dee dee rek kenn du leen fi jëlee, wala dee rek dañ fi sampaat système bi. Te loolu gars yi am munul nekk, munul am. Sama gars yi, disons la vérité. Nañ soit ñun ñëpp ñu lekkandoo ci jàmm, Sénégalais yëpp lekkandoo ci jàmm, wala kenn bañ a lekk. Mais ay nit mënuñu fi nekk organiser ay lobby di lekk rek, di lekk rek, ndeysaan, naan continuation, continuité système bi, di lekk rek. Ay waay, kan moo bëgg ko système buy rey ay François Mancabou, Didier Badji, di seel ay Fulbert Sambou continuer? Kan la? Xanaa rey ñu sa papa? Kan moo bëgg système boobu di tirer booy bal ci fetal, ñuy daanu, seen bopp yi di toj, deret bi di tuuru? Kan moo bëgg système boobu continuer? Kan moo bëgg système boo xam ni boo feebaree doo faju? Kan moo ko bëgg? Système boo xam ni ñoo tëral seen nit, muy soxna Mimi Touré, tëral ko, rendi ko, def ko lu ñaaw, ànd ak ñoom xeex ba dee, doon pour élection législative yi, noonu lañ ko éliminer ñoom. Système boobu amul xarit de, système mu dëmm la, noo xóor lekk warax, boo leen di déranger ñu rey la. Système boobu kan moo ñaan Yàlla continuer ko? Kan? Xanaa dañoo reyul sa baay? Xanaa dañoo seeyalul sa baay? Xanaa sa baay du Fulbert Sambou? Xanaa sa papa du Didier Badji? Xanaa sa papa du François Mancabou? Kan moo ñaan Yàlla système boobu continuer? Système boo xam ne day xeex, jàpp ñëpp tëj ci kaso yi, ba ay nit yoo xam ni dañoo waroon toog ci baro bi doon dara, di daw, di daw, di génn, di dem ay Mali, di làqatu ji ay Mali, ay journalistes ñuy tëj, ñu toll ci dund ak dee, ñu leen di jami perfusion ne duñu leen libéré, ay ñoo di embargo kër jàmbur tëj ko. Mais système boobu kan moo mun a ñëw si devant Sénégalais ne li ngeen fi dund 12 ans, telle personne da ko war a continuer? Kan la sanday baax ba ngay accepter 12 ans li ñu fi dund ci reñ, ci ofu ñi fañ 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 wàccacaa bi, lu ñu fi dund ci dóor, lu ñu fi dund ci dee, lu ñu fi dund ci ay rey yu ñaaw, lu ñu fi dund ci ay disparition mystérieuse, lu ñu fi dund ci alal gu ñu sàcc, ay milliards yi milliards, ay 94 milliards, 120 milliards, 12 milliards, 69 milliards yi ngay dégg ñu ne salaw rajax, ñu tëddee caga ji, di ko tëddee caga ji, di ko paasante caga ji. Mais kan mooy ñaan Yàlla ne am na ku ko mën a continuer? Kan la? Kenn ñaanuñu ko Yàlla te munul am. Kenn munul continuer musiba naaru laay. Kenn munul ne. Jeex na tàkk, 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 tàkk. Billahi, keneen du fi dee mystérieusement. Kenn duñ fi sàcc nit yóbbu ko rey mystérieusement. Xoolal luñ commencé def xale yi. Xoolal xale yu ndaw yi niñ leen def, di rey ay loqote ay bët, di bënn seen tànk yi, xëcc deret ba def fa ay góom. Saay ñi ay dëmm lañ. Ñoom rek la de, ñoom la de, ñoo sacrifier xale yooyu, loqoti seen bët yi, jàpp ba léegi jàpp ñu nit, dugal leen ci ay oto, bâché leen, takk leen ba ñu dëgër. Xale yu ndaw 5 ans, munuñ sax wax, munuñ sax ubbi buntu, nga dugal leen ci oto, tëj leen, ba wër la leen bâche, jël bâche yi takk ko ci pneu yi ba ñu dëgër. Allahu akbar. Loolu ci Yàlla nañu Yàlla musal ci système boobu. Yàlla na jeex waaye Yàlla na jeex. Loqote ay bët, rey leen, jàpp keneen ka daggate ko, rocc ay deret, lu ne nga dindi ko, sacrifier ay xale yu ndaw.
Ba suñu joon Yàlla tey amul nit bu ñu jàpp. Crime bu mel noonu, oto boobu noonu ñu toj ko, oto boobu ba léegi jógewul fu mu taxaw. Moo tax man chaque jour bu ma toogee ñaan ay gendarmerie, ay Moussa Fall ak yooyu, ñun duñ dara, duñu tus, duñu dara. Mus ngeen gis Amérique wala France wala Canada crime am, mu am ci oto, oto boobu dem nekk fa ba tey, topp ki ñu rey ay doom ñëw di joxoñ oto bii? Ma ne waaw, bu doon fii la, gars yi barré nañ ko, police, ay enquêteurs scientifiques ñëw nañ dugg, extrait, commencé xool empreinte, tak tak tak, fouillé oto ba mu jeex tàkk, yanu oto bi ndànk yóbbu. Mais oto baa nga fa ba gars yi koy vidéo ba léegi. Après ñu naan dëkk bi ay policiers yi ay ñoo fi ne, ay gendarme yi ay dañu forox. Yàgg naa leen ko wax. Dégg naa tamit ñeneen ak ñeneen commencé di jël li ma leen wax. Nee naa leen xamuñu dara. Police, sañu police ñoo gën a nul ci ñu ma mus a gis. Corruption rek lañ aay. Joxel 1000 francs, joxel 2000, gendarmerie joxel 1000, joxel 2000, kar oto yi dóor wut weccet, arrêté moto yi dóor wut weccet kese. Xamuñu dara, dara xamuñu ko, dara, dara. Ay gars yi xiif lañ di wut lu ñu lekk, point. Sol seen tenue taxaw, xamuñu, amuñu benn formation. Formation mu ndaw bu ñu am, tubaab yi leen ko jàngal. Oto bu am crime, nit yi mujj ko découvrir, du policiers yi ñoo ko découvrir. Xam nga lu gën a garaaw, kan ngeen gis ñu koy wër, policiers yi jàpp ko? Ñu sàcc xale sax, policiers yi jàpp ñu ko de, sénégalais yi ñoo koy jàppi. Bu dee policier rek duñ la jàpp de mukk. Police yaa leen di jàppi. Yow yaa def seen enquête, da ngay sàcc liir, da ngay gis sàcc liir, police sénégalais topp ci, topp ci, di topp, di topp ba ne carax jàpp, jox policiers yi. Policiers daal jël lañ mën jël. Da ngay daw daw ba dàqee sab sàcc, jàpp sab sàcc, woo ñu balaa ñoo ñëw nag, gaa yi rey sàcc ba wala duur sàcc ba muy bëgg a dee wala nanga, ñu doog a ñëw ak Yàlla yollos yollos yi ñëw téye yóbbu kese. Ñoom daal boole da ngay jàpp ba pare woo leen balaa ñoo ñëw nag, waa ji sax mën na dee. Wala yow bu ñu lay agressé, balaa nga leen di woo ba ñuy ñëw, fekk rey nañ la bu yàgg. Ñu doog a yegg si ñoom koor rek, koor ñu ñëw yanu koor. Ay xale yu réer ba buñ leen benn, dégg naa ab tuxkatu yàmba moo toog wéeru foofu noonu di tux yàmba, dégg kutu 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 kutu, ndekete benn xale ba mooy kutu ndeysaan ci biir, nekk ci diggante dund ak dee. Muy déglu ku ne ci la commencé toj affaire yi, dindi benn nit daan tuxkatu yàmba. Moo tax war ngeen respecté tuxkatu yàmba yi. Bu dul woon moom day tuxkatu yàmba googu moo gën policier bi. Vraiment jàpp ab tuxkatu yàmba buy tux benn fisal nga jàpp ko, war ngeen ko bàyyi de. Parce que vraiment tuxkatu yàmba boobu bu dul woon moom, policier ya ko jàpp duñ jàpp, duñ gis xale ya. Ñoom ñaar ñëppay dee ba sedd guy. Au moins tuxkatu yàmba bi sauvé na benn fisalam boobu noonu mu làqatu woon foofu di ko tux, sauvé na benn liir, sauvé na bakkan, sauvé na bakkan. Mais bu doon ñee di jàpp tuxkatu yàmba ya di jëlaat drogue bi di ko jaayaat, commissaire yaak ñooñu, bu doon ñoom kese, kon ñoom ñaar ñëppay dee. Ñu jël oto ba bàyyi fa. Oto baa nga fa. Oto boobu noonu, oto crime bi, bu def crime bi, bu ñu fekk xale yi dee ak loqate ay bët, oto baa nga fa ba léegi. Saa yi loolu du dëkk. Neexul ba neexul, du dëkk nag. Dëkk boobu non, du dëkk. C'est triste nag, da nga koy wax ak xol bu metti, mais Sénégal du dëkk daal. Sénégal du dëkk. Maa ngi gëstu nag ku fa njëkk a dem, kan moo fa njëkk a dem, lu tax mu dem fa, est-ce que amuloon lu ko metti mu daw dugg ci àll ba? En tout cas maa ngi xool daal, man ba léegi nag jotaguma, mais maa ngi xool daal, maa ngi xool Sénégal ki fa njëkk a dem, lu ko fa yóbbu. Parce que il faut nga circonstance mun na ko fa yóbbu. Ku fa njëkk a dem, lu ko fa yóbbu? Ki découvrir Sénégal, xam nga dañu wax ne Amérique kii moo ko découvrir fu ñu la, mais Sénégal moom il faut ñu lijjanti ki ko njëkk a découvrir ba xam amuloon problème mu sëy, jabaram sonnal ko, mu daw dugg ci ab àll toog fa, après nangam ak nangam. Il faut ñu xool, il faut ñu xool, parce que lii scientifiquement du koo xam ne dafa toog ak xelam bu dal ñëw naan day créer dëkk boobu. Moo tax ba mu ko créer ba léegi ci xam naa ci naqar lañ ko créer. Moo tax dëkk bi naqar rek, naqar, injustice, yaakaar bu tas. Ki fa njëkk a dugg, ku fa njëkk a dugg, xool leen bu baax, yóbbaale na injustice. Xam naa dañ ko teg injustice ak yaakaar bu tas ak xol bu naqari ak xam naa ni daal ki fa dugg daal ñëwu fa jàmm ak salaam.
Ñëw fa jàmm ak salaam. Moo tax kenn munu fa juddu ba am fa jàmm ak salaam. Kenn du fa juddu am fa jàmm ak salaam. Ki fa njëkk dugg. Man daal maa ngi ci recherche yooyu, pareegu ma, may leen ma tuuti rek, maa ngi ci recherche yooyu. Waaw. Na Christophe Colomb moom, ba mu fay dem, ba muy dem Amérique, gis ngeen nu mu demee. Jàmm ak salaam la fa demee, yor ab bateau di naviguer, waaw, di fay, di def lu ko neex, di fël-falaale, di naaw ñëw. Moo tax gis nga jàmm ja. Même Canada ñi koy découvrir tam dañ doon ñëw ndànk ci bateau yi lañ doon jóge France ñëw kii toog, xam nga ne seen jàmm, waaw, ok. Bu ñëwee sax fekk nañ fi autochtone yi. Mais ki nekk, ki njëkk dugg Sénégal, dugg na fa ak naqar de, dugg na fa ak ay regret yu metti. Xam naa ni luñ ko def metti na daal. Li mu daw ba dugg ci àll boobu, xotti ko ba nit yi fekk ko fa. Yaa problème de. Wala mun na nekk ab dof tamit, mun na nekk koo xam ni société ab dof la fa woon, gars yi beddi ko, wala gars yi sànni mu dugg ci àll boobu daal toog fa. Xam nga, moo tax am na problème daal, yaa problème. Dëkk boo xam nit mënu fa am jàmm, mënu fa am salaam, ay njiit, seede Yàlla, ay njiit yu bon, ay nit yu soxor, ay fenkat, rambaaj, yàq, ay nit yu wéri jot. Chaque jour ak temam, chaque jour ak temam, chaque jour ak temam. Nit bu ñu takk nga ñëw ci école, gars yi mat ay milliards di tàccu, ñii di photo, ñii waxate, ñu tourné. Démb, démb rek woo nañ ma di ma wax ay waxu ay cas encore. Waaw, Mollah, yëg nga ne Wally Seck takk na xaw ma kan. Xam man du may suivre nag, nii may wax. Kookan la? Xaw ma Léa, xaw ma ngeen ma ne kuy kooku Léa. Xamoo Léa? Ma ne ko, ah, man Léa am jox na ma, xaw na ma jox turu meew de. Amul tur meew bu tudd comme Gloria, Léa, affaire yooyu. Mu ne yow Mollah, yow foo nekk yow? Ah, maa ngi Sénégal, mais newuma Sénégal de. Maa ngi Sénégal, mais nekkuma Sénégal, parce que dafa lu ma yitteel rek laay xool, lu ma yitteel du ma ko xool. Ah, takk na ko de. Ma ne ko, ah, dafa daganul wala? Si, ah, am na kay takk. Ma ne ko, ah, mais Wally Seck am na droit ba takk kat. Ab julli la, non? Waaw, am na droit takk kat. Ah, loolu de mooy takk, moom mooy cas bi. Ma ne ko, ah, man de du sama cas. Sincèrement, du cas bi ci man. Vraiment, ku ma fekk, ma fekk Wally Seck takk ku ko neex, ma nekk fii di ko naan cas. Ah, damaa nàmm cas rek, mais loolu du cas. Jullit bu xool takk ku ko neex, mun cee am ñaar, ñett ba ñeent, mu xool ku ko neex, mu xool ko, ñu waxtaan ba takkante. Mais kooku bu dee cas nag, yow am nga problème nag. Ah, kon yow, ah, waa baax na, kon kay baax na, ah, am na ci droit kay. Ma ne ko kon du cas. Tant que mi ngi am na ci droit, du cas.